Asalaamaaleykum askan bi seetaan Star TV, dal leen si jàmm si kër gi. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci xibaaru marax yi, ngeen ànd ak seen doomi ne Omar Tunkara. Si boppu xibaar yi, mbokk yi, dinañ dem seeti ji doxkatu tànk yi nga xam ne fan yile am nañ njàqare. Lu ko waral nag mooy strike bi nga xam ne drivers yi ñu ngi koy def ci réew Gambia. Select committee bi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci National Assembly bi, mooy pencam ndaw réew ma, am nañ nag seen comité bi seetu wàllu luwaay yi ak yi tamit àq ak yelleefu doomu aadama yi. Wër bi ñu doon wër réew Gambia nag pare nañ ci. Ba tax na nag wax nañ ne am na nag juróom-benn ndaw yi nga xam ne nag jàpp nañ gaay yi, ñoom yëpp ay xale yu ndaw lañu. Lañ leen jàppee nag mu ngi aju ci wàllu drogue si nga xam ne nag moom lañ fekkee gaay yi, mooy ay xeetu drogue yi nga xam ne nag moom lañ leen gaay yi jàppee. Xibaaru biti réew yi, fële ca li di Sénégal la ñuy dem seeti, ndax nag seen i pencam ndaw réew ma tàmbale nañ seen i toogaay yi. Ba tax na nag jotaay gannaaw bu ñu ko tàmbalee, ñu ngi ko dooree woon ak tànn seen Speaker of the National Assembly, mooy président bu National Assembly bi. Queen bi nag, gannaaw bu mu génnee àdduna nag, nee nañ am na ay werante yi nga xam ne am na fële ca tundu Afrique lu aju ci wàllu deyu moom ki di Queen booba, ndax nag am na ñi nga xam ne ñu ne jar na pour ñu yërëm ko, ñu jooy ko, waaye am na ñoo xam ne ñu ne jaru ko parce que moom moo fekkee bu ñuy def africain si nag ay jaam. Mbokk yi, ak yeneen xibaar, taaxirlu leen léegi-léegi ñu ànd ak yéen ci yaatal gi. Mbokk yi, dal leen ci jàmm. Ñu dooree ko ak coow bi am ci réew Gambie fan yile, mooy problème bu aju ci wàllu ñaxtu bi nga xam ne nag drivers yi nag ñu ngi koy def fan yile. Nag Gambia General Transport Union nag ñu ngi def ñaxtu, toog seen kër yi, jàpp seen i ñaambur, bañ a ñëw liggéey si. Loolu nag am na jafe-jafe bi nga xam ne nag jural na ko doxkati tànk yi nag ci mbedd yi. Ba tax na nag sunu taskati xibaar bi ñu dee ci mbedd yi, waxtaan nañ ci ak yenn ci ay Gambien su lu jëm ci wàllu ñaxtu bi nga xam ne nag drivers yi nag ñu ngi koy def, ndaxte nag am na ay conditions yi nga xam ne nag moom lañ teral nguur ne feek mataluñ ko nag, ñoom it dañ delluwaat nag ñëw continuer waat seen liggéey. Xibaar boobu dañ cee ànd ak Seydou Camara.
Commercial drivers yu bari nag ñu ngi paak seen moto yi fii ci biir réew mi, waaye askan wi ñu ngi continuer di dox di dund lu métti ci sit down strike bi nga xamante ne président bu Gambia Transport Union annoncé na ko fii ci biir réew mi. Mu am ay mbir yoo xamante ne moom lañ nekk di sàkku ci nguuru réew mi. Loolu waral na suñu reporter bi li di Mbay Koor dem na nag def ab gestu foofa ca diwaanu Westfield, yan jafe-jafe la askan wi nekk di dund ci ñàkkum moto bi fii ci biir réew mi. Gambia Transport Union seen président bi moom nag am na mbir yu bari yoo xamante ne moom la joxe di wane ne moo waral sit down strike bi nga xamante ne moom lañ nekk di def ci réew mi. Bokk na ci price bu seer bi ci wàllu fuel bi ak li nga xamante ne moom la ñuy feeku driver yi ci pont bi ñu gën a xamee ci Senegambia Bridge bi. Ci altine bi nag ci la Transport Union bi déclaré ne dañuy tàmbali seen sit down strike bi, maanaam duñ liggéey fii ci biir réew mi. Ba looloo waral ñi nga xamante ne ñooy askan wi nekkee fii ci Greater Banjul area bi, ñoom nag dund nañ lu métti pour jot ci ay moto pour àgg ci place yi nga xamante ne foofu la ñuy dem. Naka noonu tamit mu am ñoo xamante ne séen nañ leen ci kaw yoon wi ñu ngee dox, mu am ñoo xamante ne nii ñu ngee arrêté ay moto, waaye gannaaw bu moto yi taxawee nag ñu ngee daw pour dugg ci moto yooyu pour daal di génn ci dox bu métti bi nga xamante ne moom lañ nekk di dox ci réew mi. Brikama Banjul highway bi nag xam nañ ne moom moo gën a métti fii ci biir réew mi, te nag moto yi dañ fa dee bari lool, waaye nag nekkut ci bés yi nga xamante ne ni sit down strike bi mu ngi am fii ci biir réew mi. Ñenn ci doxkat yi nag waxtaan nañ ak suñu reporter bi di Mbay Koor. Gannaaw bi nga xamante ne ni mu ngi doon waxtaan ak ñoom nag, Fatoumata Sanyang bokk ci ñi nga xamante ne ni ñu ngi doon dox foofale ca diwaanu Westfield, moom nag gaarale na ay kàddoom di wane ne mbir mi doon na loo xamante ne lu métti la ci ñoom, ndaxte situation bi daal doon na situation boo xamante ne ni jaaxal na leen bu baax a baax. Ndax mu ne nag mbir mi nga xamante ne moom moo xew fii ci biir réew mi mu ngi indi lu métti ci Gambien si, ñoom ñu ngi dund lu métti pour jot moto. Ndax mu ne am na ñenn ñoo xamante dañoo paak seen moto yi bañ yeneen driver yi nekk di jël nit ñi pour ñu jël nit ñi. Mu ne bu fekkee ne yow bugguloo daw, bugguloo jël ay client, na nga bàyyi ñeneen ñu bugg a jël ay client ñu jël ay client. Waaye nag ñu ngi wax yeneen driver yi ne waruñoo daw, wala sax bu fekkee ne dañuy daw nañ caaj gaay xaalis bu bari, buñ ko fayee ñu daw fii ci biir réew. Mu ne loolu doon na loo xamante ne nii jaaduwut. Am na ñenn ñi sax nee nañ ñu ngi doon saaga ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk drivers yi ci eb yi nga xamante ne ñu ngi koy eb client yi foofa ca diwaanu Westfield. Te moom jigéen ñi nag mu ne loolu doon na loo xamante ne nii jaaduwut fii ci biir réew mi.
Dawul, dawal rek, toogal nga téye sa moto bi. Waaye keneen ki bu ñëw bu ko dem, bu ko wala bul dem, parce que boo demee ku la jël town trip na ko fay milliard wala nga wax ko xaalis lu bari mu dem. Lan moo jar loolu? Ñun de waa essence bi dafa yokk. Kan moo yokk essence? Ñun de taxaw ñuy saaga ay waxi waxi nonsense. Lan moo ci jaral loolu? Yow and you are Gambia citizen. Ah, léegi yow yaa ngi ci Gambia fi, yow doomi Gambia la. Foreigner bu ñëwee su ko bëgg a def loolu, lan moo ci jaral loolu? Parce que foreigner bu ñëw bu aat loolu, yow est-ce que yow Gambia ni yow dina ñemee nga wax ko foreigner bi lu tax ngay wax li?
Keneen tamit ku wax mooy Amat Tidiane Sow, moom it wax na, ndax nee na daal li nga xamante ne moom moo nekk di am daal jaaduwut foofule ca Senegambia garage bi, ndax mu ne nguur gi war nañoo adresse jafe-jafe yi ci nu mu gën a gaawee, ndaxte lii mu ngi leen di indil ay loraange ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo soxla moto yi pour dem àgg ci place yi nga xamante ne foofu la ñu war a dem fii ci biir réew mi. Ci kaw noonu tamit mu continuer di xamle ne daal sit down strike bi daal nekk na loo xamante ne nguur gi war nañ see jël seeni matukaay, su ko defee ñu waxtaan ci ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy drivers yi. Driver bi la ñu gën a xamee ci Modou Soxna, moom tamit wax na ci microphone bu Star TV. Moom nag driver la, mu ne soo gisee mu nekk di daw di jël ay client, dafa fekk ne moom tamit dafa paagoon ci kaw yoon yi, mu gis am na ay commercial vehicles yoo xamante ne ñu ngi jël ay client di daw. Mu ne loolu moo tax moom it bu mu gisee loolu mu decide moom tamit jël ay client pour daw. Waaye nag mu ne bi mu génnee ci këram nag, décision bi moo nekkoon pour mu ñëw paak, du eb benn client. Waaye bu mu gisee yeneen driver ñu ngi eb ay client di daw ci réew mi, ci la decide moom tamit jël ay client.
Dama génn si tali bi, ma gis moto yëpp ñu ngi liggéey, moto yaa ngi liggéey, van yaa ngi liggéey, taxi yaa ngi liggéey, te pare ma pour liggéey nag. Waaw, ma xam ne nag man tam, ma ne gaa liggéeyuñu, pare ma pour liggéey. Waaw, ma gis moto yaa ngi liggéey, ma gis moto van yi ngi liggéey, taxi yaa ngi liggéey. Man tam ma ne xaaral ma liggéey, yóbbu dara sa kër gi. Waaw, pare moo liggéey. Man sama boss lu mu waxoon, sama boss ndigal mu joxe, boobu laa waroon a àndal, bu kenn liggéey. Ma gën a ñëw taxaw fii, gis moto ya, taxi yaa ngi liggéey, van yaa ngi liggéey. Man soo man tamit xaaral ma liggéey. So loolu la.
Seydou Camara, Star TV News.
Fële ca pencam ndaw réew ma nag, foofule am nañ seen comité bi nga xam ne nag moom mooy saytu lépp lu aju ci wàllu luwaayu réew mi ak yi tamit nag ak yelleefu doomu aadama yi. Ñooñu nag fan yii dafa amoon nag ab wër bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci réew Gambie. Ci wër woowu nag dañ doon dem seeti ji ay béréb yi nga xam ne foofu la ñuy jàpp nit ñi di leen denc, mooy detention centers yi ak police station si nga xam ne moom moo nekk ci réew Gambie. Ci loolu nag nee nañ def nañ ko ba pare nañu. Ba tax nag war nañ ne ci gannaaw bu ñu jeexalee seen second tour bi, mooy ñaareelu tour bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon def, waxtaan nañ ci ak taskati xibaar yi, suñu daal di tam fekkee woon nañ ko, ñu seet teewlu ko mu andi ci yaatal.
Select committee bi nga xamante nag def neen doxantu bi le, ñoom nag ci luñ ko wër rek mooy béréb yi ñuy denc doomu aadama yi, maanaam ci detention centers yi, mu noon béréb bi nga xamante nag méngoog nag àq ak yelleef doomu aadama. Loolu moo tax nag ñoom ñi fàqi ko foofa ca pencum ndawi réew mi, doon ay comité yi nga xamante nag ñi ngi séentu wàllum li ni mel. Su ko defee rek wàllum àq ak yelleefu doomu aadama mu tegu fi mu war a tegu, rawatina nag detention centers yi nga xamante nag ñu ngi fi fii ci biir réew mi. Ñoom nag wax ne ne ci jamono juñ toll ni, nu ñuy def rek pour béréb bi doon béréb yi nga xamante nag waaye war na fa war a mun a ne, loolu moo leen gën a soxal. Te itamit nag foog rek nguur gi wa itam nag képp koo xam ne rek am na ci loxo ñi daal di def seeni kéemtalaay kàttan, su ko defee rek mu daal di méngoog àq ak yelleefu doomu aadama. Ba tax na si ab laajte ki tontu bi nga xamante nag séq neen ko ak ki bokk ci lii di comité bi le, di yëngatu itamit nag ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama, moom mi nga xamante nag mooy Honorable Madi Ceesay, National Assembly member foofu ca Serekunda West. Mu ne nag ci jamono juñ toll nii ñoom demoon neen def neen ab doxam ñaxtu, waaye am na yenn béréb yi nga xamante nag gis neen ko méngoowut ak àq ak yelleefu doomu aadama, te dem neen itam nag def ab wisit yoo xam ne foog rek ñi daal di am ab yokkute yoo xam ne dinañ ko ci daal di def. Moom di Honorable Ceesay nag daal dina continuer kàddu ci li nga xamante nag mooy waxtaan bi ñu seq ak moom. Mu ne nag ci jamono juñ toll nii wàllum ngelaw sax pour mu dugg ci yenn cells si boppam dafa jafe, te itam nag loolu méngoowut ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama, te xale yi ñi nga xamante nag leen fay faral di leen denc, ñoom du daal di nekk ci anam yi nga xamante nag la doomu aadama war a tëddee foofu. Kon nag kaso yi nga xamante nag ñu ngi fi fii ci biir réew mi, foog ñu defaraat leen, te itam nag foog mu méngoo ak seen i tëddin ak tamit lépp loo xam ne rek li nga xamante nag mooy war neen ko faa war a mun a def. Su ko defee ñi daal di leen dimbale ci seen nekkin foofu, ñu daal di ko def ca ni leen waree. Dada Cham, Star TV.
Mbokk yi, Drug Law Enforcement Agency ñoom jàpp nañ lu toll si juróom-benni ay xale. Xale yooyu nag nee nañ lu tax ñu téye leen mooy dañ leen fekkee ay xeetu drogue yi nga xam ne nag loolu dañ ko tere fii ci biir réew Gambie. Nee nañ nag drogue yooyu dañ ko doon xeex pour génne ko ci li nga xam ne nag moom mooy réew Gambie. Ci loolu nag ci leen jàpp nag juróom-benni ndaw yooya. Fañ leen jàppee ak li tax ñu jàpp leen ak liñ leen di def gannaaw bi ñu leen jàppee, ñu ànd ak si Seydou Camara.
Gannaaw bi nga xamante ne ni seeni mbébét mooy pour fexe ba gis ne drogue bi ñuy daxalu fii ci biir réew mi, dinañ ko génnee fii ci biir réewu Gambia. Drug Law Enforcement Agency nag am na jéego yu am solo yoo xamante ne def nañ ko, mu am nit ñu bari ñoo xamante ne arrest nañ leen fii ci biir réew mi. Ci official Facebook page bi nga xamante ne am nañ ko, am na ay xibaar yoo xamante ne ni génnee nañ ko di wane ne seen operative si nekk foofule ca Kairaba Drug Law Enforcement Agency station bi arrest nañ benn waay bu toll ci 37 atam, muy wuyoo ci Ousmane Sanyang.
Dëkkee foofa ca Bakau New Town, ci 7 fan yi ci weeru septembre ñu ngi ko jàppa ak benn bundle bu mag ci wàllu cannabis, mu di yamba. Mu ngi ko jël nag daal di ko laxas ci ay kayit. Kayit yi nag bokk na ci yu brown ak yu weex. Ci noonu nag mu daal di ko jël tamit dugal ko ci ay nylon ba noppi dugal ko ci benn siwo bu brown. Naka noonu tamit benn waay buy wuyoo ci Modou Seydi, toll ci 26 at am, dëkkee foofu la ca diwaanu Dipakunda, moom tamit arrest nañ ko ci 11 fan yi ci weeru septembre foofa ca diwaanu Dipakunda ak 10 pasul ci wàllu yamba. Naka noonu it daf ko jël laxas ko ci ab kayit, dugal ko ci benn saak bu blue. Aysatu Jaaju toll si 29 at ak Xalifa Baaji bi nga xamante ne benn tey mu ngee daw fii ci biir réew mi. Ñoom tamit Drug Law Enforcement Agency bi arrest nañ leen fii ci biir réew mi ci 9 fan yi ci weeru septembre ak ñetti bundle ci wàllu cannabis. Ndaxam ñoom tamit dañ leen fekkee yamba bi nga xamante ne dañ ko tere fii ci biir réew mi, ñu ngi ko jël laxas ko ci ay nylon ba noppi dugal ko ci benn bool. Bool booba nag lañ jël dugal ko ci benn sujeer. Ñu continuer di xamle ne waa ji tamit di wuyoo ci Ismaila Gomes, toll ci 35 atam, moom tamit dëkkee foofa ca diwaanu Kanifing, arrest nañ ko ci 8 fan yi ci weeru septembre gannaaw bi nga xamante ne nii am na ab yamba bi nga xamante ne moom lañ ko fekkee fii ci biir réew mi, mu ngi ko laxas ci benn nylon bag. Naka noonu it benn xale bu toll ci 15 at, dëkkee foofu la ca diwaanu Bansang, Drug Law Enforcement Agency seen station bu nekk foofa ca Bansang nag arrest nañ ko ci 10 fan yi ci weeru septembre foofa ca diwaanu Bansang. Fekkee nañ ko ñetti bundle ci wàllu cannabis, mu di yamba, mu ngi ko laxas nag ci benn kayitu ciment. Moom xale bi nag jël nañ ko daal di ko jébbal Drug Law Enforcement Agency seen Gender and Child Welfare Unit bi, gannaaw bi nga xamante ne moom xale la, 15 at la am. Am na investigations yoo xamante ne ñu ngi koy wéyale ci ay mbiram fii ci biir réew mi. Ñiñ arrest yëpp ñu ngi leen detain te officiel si Drug Law Enforcement Agency bi ñu ngi continuer investigation si nga xamante ne moom lañ nekk di def ci lu waral ñu arrest leen ci biir réew mi. Seydou Camara, Star TV News.
Mbokk yi, ñu jaajëfal Seydou Camara ci xibaar boobu. Bu ko defee dañuy dem seeti ji rek benn tey sit down strike boo xam ne drivers yi ñu ngi koy def ci réew Gambia. Ba tax na nag war nañ ne bés ni ki altine bi nag, gannaaw bu ñu tàmbalee seen ñaxtu bile, ñeneen Gambia Transport Union nag, seen i body bi mooy seen i mbootaay bi, ñoom nag rafetlu nañ toogaay boo xamee nag driver yi def nañ ko ak ndigal bi nga xam ne nag topp nañ ko. Waaye tamit ci kaw loolu nee nañ seen strike bi mooy ñaxtu bi li nag dafay continuer ba bés ni ki tey, parce que fekk amuñ dialogue, waxtaan ak nguur gi ba ñooñu matal yenn ci ay conditions yi nga xam ne nag tegal nañ ko gars yi, seen ñaxtu bi ñooy def nag ci réew mi dañ koy continuer. Ñu ànd cee Daado Caam.
Gerew bi nga xamante nag ñii di driver si daal di ñu ko rek tàmbale ni ki lundi pour rek daal di war a mun a seet naka la ñu def ab yokkute daal di war a mun a am si seeni tëddin, rawatina nag ci wàllum dem beeg dikk bi. Ki nga xamante nag moo jiite lii di union bi ci boppam nag moo leen ko daal di digal pour rek ñi daal di war a mun a toog seeni kër, ndaxte waxtaan bi nga xamante nag war neen ko war a mun a am ñoom tànk ab union ak lii di nguur gi, foog ñi daal di ko am, te itam sart ak loi yi nga xamante nag tëddal neen ko teg ko ci taabul bi, ñi daal di dox ci li nga xamante nag mooy tànka yooyu. Lu dul loolu daal, ñoom ñi nga xamante nag ñooy driver si dineen continuer di toog seeni kër, dem beeg dikk bi daal di war a mun a am ab jafe-jafe, ndaxte doomu aadama yi ci jamono juñ toll ni am neen ay jafe-jafe ni ki démb ak tey. Waaye itam nag gis ne ñenn ñi nga xamante nag ñoom doon neen ay drivers ñu ngi continuer seen liggéey, waaye itam nag ñi ngi daal di ekkati, waaye itam di yokk li nga xamante nag mooy paas bi. Loolu doon na nag ay jafe-jafe yi nga xamante nag soqeekoo na ci wàllum sit down strike bi la. Ni ki démb nag lii di union bi, ki ko jiite dafa daal di wax ne mi ngi daal di ndokkale ñi nga xamante nag ñooy drivers yu toog seeni kër, ndaxte loolu won na ne li nga xamante nag mooy seen bëgg-bëgg foog mu daal di am. Lu ko mooy daal duñ daal di dellu ci waat fi nga xamante nag mooy ci tali bi, te seen bëgg-bëgg bi mooy li nga xamante nag mooy fuel bi, ñu seet naka lañ koy def daal di ko contrôle, waaye itam nag wàññi ko fii ci biir réew mi, ba itam nag jafe-jafe du daal di war a mun a am ci dem beeg dikk bi. Loolu bokk na ci li nga xamante nag mooy leen taal di teg ci taabul bi ci nguur gi, su ko defee ñi daal di war a mun a saafara lii di jafe-jafe boobaa. Dado Cham, Star TV.
Mbokk yi, ñuy jaajëfal Dado Cham ci mujjantali xibaar boobu ci réew Gambie. Ñu jàll dem seeti ci xibaaru biti réew yi. Fañ koy dooree mooy ci réew Sénégal. Sénégal nag, bés ni ki démb seen i jotaay foofu la seen pencam ndaw réew ma nag door nañ ko. Mu mel ni bañ ko dooree nag foofu xuloo bu tàng nag moom moo fa amoon ak werante bu tàng, ndaxte nag lii moo nekk seen i jotaay bu njëkk bi nga xam ne nag ñu ngi ko am si seen pencam ndaw réew ma gannaaw bu ñu defee seen i élection July yi, mooy bu ñu tànnee li nga xam ne nag moom mooy seen i député yi. Ñu ne nag foofu ne nag werante bi mu ngi ajoon ci wàllu ki nga xam ne nag kooku lañ war na tànn nag pour mu jiite seen pencam ndaw réew ma, mooy nag ki war a doon seen Speaker of the National Assembly. Nee neen daal lu toll si 165 ci ay député ñoom ñoo fa nekkoon pour war a tànn ki war a jiite lii di néegu député booba. Waaye nag ñu ne assemblée bi Si njëlbeen bi nag amuñu woon nangutoo ci anam mi nga xam ne moom lañu war a tànnee seen speaker bi, ndaxte nag wax ne ñi nekk ci opposition bi ak ñi nekk ci li nga xam ne nag moom mooy presidential camp bi, mooy ñi ànd ak président bi ci lii di coalition am bi, daanaka tuuti gars yi xeex foofu xeex bu métti nag si lu aju ci wàllu ci anam bi ñu koy tànnee. Waaye nag si mujjantel bi nag mujjee nañoo tabbu ki ñoo ooyee nag Amadou Mame Diop, def ko nag ki nga xam ne nag kooku moo nekk seen président bu National Assembly bi. Waaye tamit nag moom dafa bokk ci ruling coalition bi, mooy coalition bi nga xam ne ñoom ñoo amee nguur gi ci réew Sénégal, Benno Bokk Yaakaar, fa lañ ko daal di tànnee. Parce que nag war na ne ci tànneef bi, opposition bi nag dañoo bañ a bokk ci li nga xam ne nag moom mooy process bi, mooy si doxalin bi nga xam ne moom lañ def ba daal di tànn moom kii di Amadou Mame Diop. Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal ñoom yëpp ñu ne nangu ñoo tànn benn candidate nag pour bokk ci jongante booba. Léegi nag ñu ne ñaari parti yi ñoom nag wane ne daal ci coalition booba, ci élection bi nga xam ne nag moom moo passé woon, nee nañ lu toll si 80 ci ay toogu loolu la gaay am. Mu mel ni daal dañoo forcé Benno Bokk Yaakaar ak seen coalition bi pour ñu andiwaat beneen pexe bi nga xam ne dafay mën a tax nag pour ñu am li nga xam ne nag moom mooy majorité ci néegu député yi. MP yi nag ñu ne tànn nañ leen, te kenn ku nekk si ñoom bu ñu la tànnee, mu mel ni 5 ati mandat moom lañ la jox ci place booba. Waaye bi yoon daal lu toll si 44, 44% of the seats, wane ne daal moom la jigéen ñi jël, maanaam 100 wu nekk jigéen ñi am nañ 44 ci toogu yi foofa. Mu mel ni file ca tund li di West Africa, Sénégal ñoo ëppale jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci lii di néegu député yi. Waaye nag bés ki démba loolu daal dafa tàngoon foofu jër ngir xeex bu métti ak xuloo bu métti moom moo amoon foofu la si seen néegu député yi. Mbokk yi, ñu dem seeti ji wàllu Queen bi foofu la ca lii di réewu Angleterre, ndax gannaaw bu mu génne àddina, werante bu màgg moo am ci fële ca tundu Afrique, ndax am na ñoo xam ne gis nañ si seen bopp, am ñoo xam ne gisuñ seen bopp, parce que jàpp nañ ne Queen bi daal bu ñuy def African si ay jaam nag, moom jamono jooju moom moo amee woon li nga xam ne nag moom mooy lenge yi. Depuis Kenya dem ba Nigeria, ba South Africa, ba Uganda, Queen Elizabeth nag wane ne dee bi mu dee ni le, moom daal nee nañ am na ñoo xam ne nag ñu ngi koy jaale li nga xam ne nag moom mooy ay mbokkam. Waaye tamit nag am na ñoo xam ne ñu ngi koy jooy, waaye am na ñoo xam ne jàpp nañ ne waruñ koy jooy te waruñoo jaale ay mbokkam, parce que moom dafa nekk ni koo xam ne daal, moom bi ñuy def African si ay jaam, moom moo nekkoon nag si xilaafa gi. Ñu ne nag Kenya seeni nombu tànk yi nekk ci nguur gi, ñoom bokkoon nañ si ñi nga xam ne jaale nañ ko, parce que demoon nañ ci British High Commissioner bi nekk seen réew ci Nairobi, dem foofu nag daal di xaatim kayit bi nga xam ne nag moom la ñuy jaalee ki nga xam ne nag kooku mooy Queen bi ak ay mbokkam. Ñu ne nag Queen bi nag ñàkk buñ ko ñàkka foofu la ca lii di United Kingdom, nekkul rek ñoom ñoo ko ñàkka, waaye Commonwealth bi ñàkk nañ, mooy réew yi bokk ci Commonwealth bi ak àdduna si boppam, parce que moom dafa nekk ni koo xam ne yàgg na si xilaafa gi, waaye tamit dafa am liggéey boo xam ne daf ko defal nit ñi ak doomi Angleterre, parce que moom dafa nekkoon royukaay ci àdduna bi. Waaye tamit nag bu muy jiite dafa ànd ak, jiite bi dafa ànd ak dignité, dafa ànd ak cër bu mat sëkk, waaye dafa ànd ak li nga xam ne nag moom mooy gis-gis ci kàddu yi nga xam ne moom kii di Rachel Omamo, Kenya nag seen cabinet secretary, mu ngi ko wax lii di taskati xibaar yi. Waaye African si bari ñoom sànni na si seen i kaddu, parce que nag wax nañ musiba yi nga xam ne nag dajoon nañ ko si jamono yi colonial times yi, maanaam balaa African si di jël seen réew yi nag ci loxo lii di tubaab yi. Ñu ne nag loolu dafa am ay mbir yu bari nga xam ne nag xewoon na fa, te bu muy xew loolu yëpp dafa fekk ne moom Queen Elizabeth nag moom moo nekkoon ci place boobu. Kon am na ñoo xam ne jàpp na ne bu ñu koy yërëm nañ ko yërëm tuuti, am ñoo xam ne sax ñu ne jaruñ sax ñu koy yërëm. Zimbabwe ñoom ñu ne daal, little or no reason to mourn the Queen, maanaam daal gisuñ lii war a tax ba ñu koy jaale moom ki di Queen bi. Parce que nag ñu ne moom bu muy jël trône bi ci atum 1952, Queen Elizabeth nag ñu ne dafa daal di donnoon, am na ay problème yu bari nga xam ne daf ko daal di donnoon. Bokk na si mooy nit ñi ngi bari nga xam ne dañ leen defoon ay jaam, te loolu moom moo ko donnoon nag si jamono jooja. Kon nag ñu ne British Empire bi nga xam ne nag moom moo nekkoon seen former colony si, mooy Angleterre, réew yi nga xam ne nag ñoom la gars yi moomoon balaa ñooy jël gars yi delloo leen nit ñi ñu ne mooy fii ca tundu li di Afrique. Nee nañ daal dafa amoon ay mbir yu bari nga xam ne nag moom moo fa compliqué woon. Bokk na si mooy réew yu bari nga xam ne dañ leen mere woon nag si jamono jooja. Elizabeth nag wan nañ ne moom bu muy nekk tamit si trône bi, si lañ gis nag Afrique am na réew yu bari nga xam ne si lañ daal di moom seen boppa, maanaam dañoo xeex ba daal di moom seen boppa. Réew yooyu nag bokk na si nag mooy Zimbabwe. Douglas Mahiya moom moo nekk spokesman bu Zimbabwe National Liberation War Veterans Association, mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon seen xeexkat yi, vétéran yi, moom mooy wax seen i kàddu. Moom daal mu ne gisul li war a mun a tax ba ñu koy jooy wala di ko yërëm, parce que moom mu ne ki nga xam ne kooku moo nekk queen bi, si jamonoom la mbir yu bari xew foofa. Waaye tamit queen bi tamit yëg na ne am na réew yi nekk ci dundu Afrique yi nga xam ne dañ leen sanction, dafa am sanction si bari nga xam ne dañ ko teg seen kaw. Kon nag dafa bëgg a fàttali réewu Angleterre ne king bi nga xam ne nag moom moo nekk di ñëw ni le, ne jarut pour ñoom ñu continuer di jëfandikoo gànnaay yi nga xam ne nag moom la gars yi nekk di jëfandikoo ci kaw African si, wala boog sanction si nga xam ne nag ñu ngi koy teg ci kaw Zimbabwe, ngir bëgguñ ñooñu moom seen boppa, ngir ñoom amaana dañoo nekk ay nit ñi ñuul, wala bëgguñ gars yi am seen boppa ci wàllu lii di koom-koom, wala ci wàllu li nga xam ne nag moom moo di politique. Kon gis na ne daal gisul li war a mën a tax ñu koy jooy wala di ko fàttaliku, ngir nag moom ci jamono moom ki di queen bi la mbir yi bari ñaaw xew ci li nga xam ne nag moom moo di tundu lii di Afrika. Mbokk yi, lii moo nekkoon mujjantali xibaar bi ñu am si xibaaru marax yi. Man Omar Tunkara maa leen ko doon àggee, waaye bala ñuy dem, Ñu dem seeti ji nag ponkeli doxkatu tànk yi nga xam ne fan yile am nañ njàqare. Lu ko waral nag mooy strike bi nga xam ne drivers yi ñu ngi koy def ci réew Gambia. Select committee bi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci National Assembly bi, mooy pencam ndaw réew ma, am nañ nag seen comité bi seetu wàllu luwaay yi ak yi tamit àq ak yelleef doomu aadama yi. Wër bi ñu doon wër réew Gambia nag pare nañ ci. Ba tax na nag wax nañ ne am na nag juróom-benn ndaw yi nga xam ne nag jàpp nañ gaay yi, ñoom yëpp ay xale yu ndaw lañu. Lañ leen jàppee nag mu ngi aju ci wàllu drogue si nga xam ne nag moom lañ fekkee gaay yi, mooy ay xeetu drogue yi nga xam ne nag moom lañ leen gaay yi jàppee. Xibaaru biti réew yi, fële ca li di Sénégal la ñuy dem seeti, ndax nag seen i pencam ndaw réew ma tàmbale nañ seen i toogaay yi. Ba tax na nag jotaay gannaaw bu ñu ko tàmbalee, ñu ngi ko dooree woon ak tànn seen Speaker of the National Assembly, mooy président bu National Assembly bi. Queen bi nag, gannaaw bu mu génnee àdduna nag, nee nañ am na ay werante yi nga xam ne am na fële ca tundu Afrique lu aju ci wàllu deyu moom ki di Queen booba, ndax nag am na ñi nga xam ne ñu ne jar na pour ñu yërëm ko, ñu jooy ko, waaye am na ñoo xam ne ñu ne jaru ko parce que moom moo fekkee bu ñuy def africain si nag ay jaam. Mbokk yi, lii moo nekkoon sunu xibaar yi nga xam ne nag moom lañ leen amal ci xibaaru marax yi. Jenaba Jaaw moo ñu nekkal ci caméra bi, Paul Steven Pereira moo teewal it xibaar yi, Bassirou Salla moo ñu nekkal ci machine bi, man Omar Tunkara maa leen doon àggi xibaar yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, wa salaam.